Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a toog di seetaan suñu site bii di Diaspora 221, di am mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Mbokk yi, nee naa leen fu waay mënti nekk ak lépp loo xamante ni soxla ngeen ko, loolu mooy nekk suñu priorité. Ci noonee la ñu jugee ba Dakar, daal di ñëw fii ci Kaolack nangaan, ci dëkk Mame Baye Niass, daal di seet si ñi nga xamante ni nee naa mbokk yi, ku ñu gënul ku nekk gënuñu la. Fu ma ko teg nag dafa wóor naam, dinañ ci dugg ak ñoom. Ñoo ngi toog ak Serigne Ousmane Niass, borom leer. Moom nag, bu ñu waxee borom leer, am na fu ñu ko teg, ndax dafa bokk ci xeet gu baax, dafa bokk ci xeet bi nga xamante ni dañoo namp diine, namp l'islam. Sëñ bi, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo mbokk internet yi koy seetaan, le temps ñu dugg ak moom ci ay parcours am, ci fan la bokk. Wax naa ko sànq, mais nettali ci làmminu borom la dàkkee. Ñu ñëw tamit ci yeneen ak affaire yoo xamante ni ci wàllum actualité lay doon, ndax xam-xamam màcc na ci loolu. Balaa nag ñuy dugg ci sujet yooyu yëpp, dañ koy daal di bàyyi moom sëñ Ousmane Niass, borom leer, mu daal di nuyoo ak mbokk internet Diaspora 221. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Fifi.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu bala nga nuyoo ak àdduna yi lay seetaan.
Waaw, di wax alhamdulilahi fatiri samawati wal ardi, jaayilil malaikati rusulin uli ajnaatin masna wa sulaasa wa rubaa yusidu fi xalqi ma yasaa. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi anbiyaahi wal mursalin, saydina wa nabiyina Muhammadin ibn abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Soxna Fifi, ñi ngi lay fay, yow ak équipe bi nga ànd ak ñëpp ñëpp, waaye di nuyu waa àddina, rawatina diaspora bi.
Dëgg la.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu réew yi jullit yëpp, waaye rawatina Kaolack nangaan gi ñu dëkk, waaye rawatina xadara bu tedd bii ñu dëkk. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ndokkeel bu baax jullit yëpp ci li ñu jugee muy màggalu Touba. Nga xam ne borom suñ maam Serigne Touba, radiallahu taala anhu, moo demoon di xeex ak tubaab bi ba Yàlla may ko ndam.
Dëgg la.
Bi ko Yàlla mayee ndam, mu ñëw dellu si Touba, oo jullit yëpp pour ñu ñëw sant ko Yàlla ci ndam lim ko may. Ñu ngi ndokkeel, macha Allah, suñ mbokk yi murid yëpp, waaye di ndokkeel mbooleem kuy jullit, ndax képp kuy jullit ci nga bokk.
Dëgg la.
Di nuyu suñu xalifa bi, macha Allah. Di nuyu mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu suñu baay, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo jugoon pour dem Touba, Yàlla def ñu génn àdduna ci yoon bi, Yàlla na Yàlla yërëm leen taxar leen aljana.
Amiin yaa rabbi.
Ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Amiin.
Di ndokkeel jullit yëpp, waaye di ndokkeel suñu bopp ci weeru mag bi ñu dugg si nii, waaye dem pour war cee génn, war a duggaat ci weer bu gën a màgg, muy weeru gàmmu. Ñu ngi ndokkeel jullit yëpp ñëpp, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jullit yëpp ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ndax Yàlla moo ñu wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Kon ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel mboolem jullit yi, di tertu weer wi ànd ak mbégte ak kontante ci weer wi ñu war a dugg si, muy weeru gàmmu.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu lañ ciy tënk. Ñu fas yéene waxtaan ak yow. Site bi nga xam ne mooy Diaspora 221.
Dëgg la.
Nga xam ne àddina yëpp koy suivre. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci say question. Ñi ngi xaar question yi, incha Allah.
Macha Allah, kaddu gi am na solo, nuyoo bi am na solo, day wane ni tarixa yëpp benn la.
Dëgg la.
Et c'est très important tamit àddina xamee ko noonu. Sëñ bi, wàllum xam-xam, àddina yëpp xam nañ ko ci yow, ndax ci xeet bi nga bokk la. Moo tax damay préféré fu mu toll nii, comme ñu bëri xam nañ ko, ma laal début bi actualité. Après ma ñëw ak yow foofu, parce que foofu dama fa bëgg a jël sama temps. Sëñ bi, am na ku ñuy wax Nabou Dash. Ndax boo xoolee yéen ñi nga xamante ni ay sëriñ ngeen, da ngeen di suivre actualité bi. Lu tax ngeen di suivre actualité bi nag mooy pour jàppale ñun doomu aadama yi nga xamante ni peut-être mën nañ nekk ci benn yoon, ngeen orienté ñu ci beneen yoon. Donc moo tax lépp lu ñu xam rek, yéen xam ngeen ci, jiitu ngeen ñu ci.
Dëgg la.
Nabou Dash bi nga xamante ni fan yi, wax dëgg neex Yàlla, coow li bari na ci moom. Ñu bëri naan kii, est-ce que du dañ ko liggéey, est-ce que du rab, est-ce que du dañ ko def loo xamante ni dañoo jaxase xel bi. Yow, soo ñu amoon loo ñuy wax ci ni nga gisee changement wu Nabou Dash, lan lay doon?
Waa, li ma ciy wax rek mooy fi may njëkkee mooy bërum wërsëg la moom.
Nabou Dash.
Nit ko am wërsëg la, macha Allah.
Yow, loolu fan nga ko teg?
Fi ma ko teg, ci sama xam-xam laa ko teg, ndax man fi mu toll nii, fi ma toogee yow nii léegi, su ma yënguloon sama affaire rek, mën naa la wax li nekk ci yow yëpp. Loolu lu ma Yàlla may la man.
Boo yëngalee say affaire.
Man saa ma yëngal dara sax, damay jàkkaarloog nit, wax ko li nekk ci yow. Xanaa xamoo ne man mën naa jàkkaarloog jigéen rek, mu nekk jigéen, ma wax ko li mu ëmb. Dama ko def ay yoon yoon, sama papa ma ko aaye. Wallahi lazim, barke Cheikh Tidiane. Sama papa moom ma ko aaye, dama ko daan def. Kooku borom wërsëg la. Waaye boo ko gisee ci ni muy waxee, li ma gis man ci liñ ma wan mooy dañ koo xabtal.
Dañ ko xabtal.
Dañ koo liggéey. Parce que macha Allah, ku Yàlla may maanaam nit ñi la, surtout góor. Maanaam xabulu góor, muy bayra góor, daf ko am. Góor gu ko xool da nga ko xemmem. Góor gu ko xool da nga am sentiment ci moom. Dañ koo liggéey. Te ki ko def, ki ko jege la lool sax.
Sëñ bi, loo bëgg a wax foofu?
Ki ko liggéey, ku ko jege lool la sax. Mën naa la wax bu la neexee ku la def ki ko def liggéey bi. Ki ko def liggéey bi, ku ko jege la. Fi mu ko defee, dëkk bi ndoxu ko wër, île la.
Ku ko jege la. Te fu mu ko defee, ndox moo ko wër, île la.
Île.
Maanaam da nga bëgg a wax ci mbokkam la.
Bu ko jege lool sax moo ko def. Dafa xabtalu, dañ koo xabtal. Moo tax li muy wax ni teyu ko. Suñ ko laajee moom ci boppam, léeg-léeg danay faral di tëdd guddi di gént gént yi ñaaw, benn ñu koy dàqee wala muy gént maanaam police du ko jël si.
Te d'ailleurs police mës na ko jëli.
Beneen bis topp tamit mooy yaramam, li ko dalee ci boppam bi ba ci cat tànkam yi. Day faral di diis lu bëri, pour guddi mu nelaw day am problème. Dañ koo liggéey. Na fexee jug ci boppam, dañ koo xabtal, li muy wax ni teyu ko.
Xabtal bi buñ ci jógul, lan moo ko mën a arrivé?
Mooy maanaam li ñuy wax xel mu dañ.
Mooy mu tàggali ko xelam.
Ak sagom. Su jógul ci boppam, dana tàqalikoo ak sagom.
Moom Nabou Dash.
Parce que galaaj gi gañeegu ko à 100%, mooy moom borom mi rawxaan la. Maanaam moom mbër mi mbir la, boo xoolee rawxaan yi mu am moo tax mu am wërsëg.
Borom li fa xam.
Ku ko jël, ku ko takk, da ngay ubbeeku. Moom li muy wax noonu.
Sëñ bi, di nga pousser góor ñi dem ci Nabou Dash.
Mooy li wér, li ma lay wax nii mooy li am. Ku ko takk, da nga ubbeeku, macha Allah.
waaw,
Waaye nag pour nga yàgg ak moom dafa jafe, parce que li mu ànd ak moo tax. Góor dëgg-dëgg, pour mu téye ko dana jafe loolu. Boo gisee moom maanaam sëy dana sëy di tas rek lu bëri sax, parce que xamul tax. Nabou Dash borom xam-xam dëgg moo ko mën a téye. Li mu ànd ak dafa diis.
Borom xam-xam comme ay sëriñ.
Waaw, maanaam pour sëy yàgg ak moom rek.
Waaw.
Borom xam-xam kese moo ko man, parce que li mu ànd ak la. Rawaxaan bi mu ànd ak dafa bëri doole. Waaye rawaxaan bi dafa def moom dafa am wërsëg, macha Allah. Ku ko takk da ngay ubbeeku. Ku ko takk ubbeeku. Lu say mbir dëgër dëgër dëgër, soo ko jëlee soxna, say mbir dox.
Ak temps bi du mutti toll.
Wallahi lazim.
Boo defee ak moom un mois sax di nga gis sa bopp.
Un mois da nga gis changement ci sa bopp. Man maa la wax lii. Boo doon wërsëg la de.
Léegi lii ko attaqué, est-ce que yomb na ñu dindi ko ci moom?
Xanaa mu ñëw gis ma, wala mu gis ko mel ni man, borom xam-xam pire. Su ma ko waxee nag, du ay pour mu ñëw ci man wala Man bu ñëwee ci man, bu ñëw ci man, man macha Allah.
Non, xam nañ. Garaaw, yaa ngi sant Yàlla.
Waaye xam nga man ni ma def ba xam lii, loolu lii ci moom, kon man mën naa dindi loolu noonu. Borom xam-xam pire moo mën a dindi li nekk ci moom. Tu sëriñu farafala yi de, borom xam-xam pire, li mu ànd ak dafa diis. Raxaan bu garaaw la ànd ak. Waaye borom wërsëg la de, borom wërsëg la.
Sëñ bi, man dama gis ne Nabou Dash peut-être dafa laal laalaake. Man loolu laa gis. Sénégalais yi tamit loolu lañ gis. Ñu bëri dañoo jàpp ne attaque yu muy attaqué yenn nit yi.
Déedéet.
Moo tax nit boroom xam-xam day toog foofu ne xaaral ma yàq xale bi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xoolal, dañ koo liggéey, te ki ko liggéey ku ko jege la, jigéen la, fi mu ko defee il la, ki ko def lakkkat la. Man maa la wax lii nii.
Sëñ bi, joxe nga ñett ñetti clé.
Ñetti.
Dama bëgg ñett yi nga wax nga jaaraat ci. Nga ne ku ko liggéey jigéen
Ki ko liggéey jigéen la, te ku ko jege la.
Ku ko jege la.
Waaw.
Làkkat la.
Làkk ki ko defal liggéey bi làkkat la.
Ki ko defal liggéey bi.
Dëkk bi mu ko defee île la. Ndox moo wër dëkk bi. Galaaj gu ñuul lañ ko def, dañoo tàqali ko. Maanaam gis nga, xoolal galaaj, am na galaaj yoo xam ne nii ci boo bëggee xabtal nit ki, soo ko bindee dem fexe xool fu ñuy toggee fuy tàng.
Waaw.
Nga jël téere bi, soo bindee téere bi, xaatim xaatim lay doon, turam mooy nekk ci biir ki nga bëgg a liggéey. Soo paree nga jël morsa yàpp laxasee ko ko, jël puso yi bees sàq jam ko ci, suul ko fuy tànk, du am jàmm, borom day xabtalu.
Sëñ bi, yaa ngi joxe xam-xam bu ñuul de.
Wallaay day Xam-xam bu ñuul la loolu.
Sëñ bi, yaa ngi joxe xam-xam bu ñuul de.
Xam nga ñun loolu dañ koo xam.
Waaw.
Xam nga ñun dañoo nekk macha Allah ay borom xam-xam. Te liñ xam da boole jàngi ak liñ dondu. Moo tax macha Allah Yàlla ma ñu, ñun dañoo am xam-xam.
Dëgg la.
Man dama am xam-xam macha Allah. Ci zahir ak baatin yëpp nag.
Ak baatin.
Te ku jëflante ak man di nga xam ne dama am xam-xam, te buñ demee ba ci kanam tuuti dana gën a yaatu incha Allah.
Te feeñ na tamit ci sañ-sañ bi nga àndal ak wax ji ngay wax.
Xam nga nit bu fekkee dafa xam dara di ko wax, maanaam li muy wax daf koy ñeme.
Dëgg la.
Du ko ragal. Moo tax man li ma xam Dama koo jàng booleeg lu ma dond, moo tax su ma koy wax du ma ci am lu may ragal. Dama koy wax nit ñi dégg ko. Man li may wax ragaluma ko, te ku jëflante ak man di nga xam. Parce que man maay borom leer.
Yaay borom leer.
Man maay borom leer.
Sëñ bi, dinañ ñëw foofu ak yow. Alors sëñ bi, ñu dem ci beneen deuxième question actualité bi. Sëñ bi, diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoo ngi dem ci présidentielle, parce que jóge nañ local, jóge nañ législative, très bientôt ñu dem présidentielle. Est-ce que gis nga ni Ousmane Sonko dina toog nekk président, wala gis nga ni Macky Sall, le président Macky Sall, dina ko fexe gàllankoor ba tëj ko ba du mën a postuler? Yow lan nga gis ci loolu?
Li may wax ni de, boo réew mi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy Macky Sall moo ngi ci tànki Ousmane Sonko, fexe nu mu ko faagaagalee. Moom ku ne mu toog, ku ne uutu ko ba mu des Ousmane Sonko. Pexe yooyu rek ci la nekk pour mu faagaal ko na damm ay laafam pour bu mu nekk président 2024. Moo tax Ousmane Sonko ak ñi ko wër, maa ngi leen di laaye biir, nañ ñaan lu Yàlla ci luñ man. Nañ ñaan lu Yàlla Ousmane Sonko bu mu bàyyi boppam ci jaayir ak baatin. Macky Sall saay-saay la. Saay-saay bu mag la. Yàq na réew mi ba pare, ku bëgg a defar réew mi mu ne doo fi toog, te moom réew mi du titre foncier baayam. Man nag su ma waxee ñu ne Ousmane Sonko laa ngoon, déedéet, ànduma ak moom, parce que li mu wax dafa dal xel. Xam nga ku ñëw leeral nit ñi, leeral nit ñi, député bi nangam lañ koy dagg. Dañ koy fay bay fay jabaram. Waa xoolal ñun sëriñ si.
Waaw.
Ñun pourtant suñu maam yi liñ liggéeyal Yàlla, liñ liggéeyal Sénégal, bàyyi Ousmane Sonko de, bàyyi kii, bàyyi Macky Sall, ah maam yi Macky Sall liggéeyuñ ko. Bàyyi député yi ak seen maam yi liggéeyuñ ko. Sëriñ si amuñ ay salaire. Pourquoi député yi ñi dem assemblée, ñu jox leen suñu assemblée nationale ni ñi def ñi nekk fa, maanaam ñi leen di fay bay fay seen jabar yi, jox leen logement, jox leen 4x4, carburant chaque weer, di fay seen soxna yi, dégg nga maam, ñi teg leen ci condition yu baax, ñi dem ba assemblée nationale toog fa di xeex, loolu yabaate la. Loolu xamadi mënu koo wees. Ñii dañ ñoo yab, te yab gi kenn taxul ñu yab ñu dul Macky Sall. Macky Sall moom di seen bàyyi moo tax ñu mu ñoom ñu yab ñu.
Kon daal yow de soo sañoon Ousmane Sonko nekk président.
Ousmane Sonko man saay billaahi wallahi taala, gis nga sama kurus gi.
Waaw.
Bu ma gàppandikoo fii 3 heures du matin laay toog ci sama sijaada bi, sama der bi di wërdu ba 6 heures du matin. Saa yu ma defee dog danaa ko ci yéene pour Yàlla jox ko réew mi. Parce que li mu wax dafa dal xel. Am nañ yaakaar ne su jëlee ñu réew mi dana ko changé. Yaakaar googu ñu am ci moom nag moo tax ñu koy ñaanal Yàlla. Macky Sall dafa tas yaakaaru ndaw ñi. Ñun amuñ lu ñuy ragal. Bu fekkee ne ku wax ñu jël si leen, nañ préparé pour jël suñu man. Macky Sall dafa tas yaakaaru sénégalais yi. Xoolal réew mi nu mu méttee. Yow sa baay nekkoon garde corps, sa yaay nekk jaay ko ab caaf, nga dund ci pauvre, judd ci, yaru ci, màgg ci. Boo dëkkee boo su fekkee da ngaa nekk président, war nga xam li pauvre yi di dund, ndax yow jaar nga ci.
Dëgg la.
Tey nga toog nit ñi gën a sonn. Nga toog wax ñu loo xam ne dara nekku ci dëgg, lépp ay nar la, dara du ci dëgg. Li mu wax yëpp dara du ci dëgg.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Dama lay nangul say propos, waaye dina am loo xamante ni xam naa nag peut-être ñu bañ ci d'accord. Am na loo xamante ni état mën na ko. Mais état mënu satisfaire ñëpp. Boo xoolee am na yoo xam ne dina ci góorgóorlu, mais am na yoo xamante ni du ci mën a góorgóorlu. Xam peut-être nag yaa ngi waxee ci wàllum dund bu cher bi. Yaa ngi waxee ci emploi des jeunes. Waaye tamit dama bëgg rek nga nangu ne état mënul def lépp.
Déedéet, du ma d'accord ak yow foofu.
Lu tax?
Déedéet, xam nga lu tax? Maanaam su fekkee état mënul sa yëpp, na def 100%. Macky Sall def na 100%. Lan la fi def? Ablaye Wade.
Dafa ne ay tali.
Dafal ndànk rek, Ablaye Wade.
Waaw.
Soxna fii yow dafa mel ni Macky Sall nga.
Déedéet.
Dafa yow dafa mel ni Macky Sall nga. Ablaye Wade. Ablaye Wade, xoolal 4000 milliards la fi bàyyi ci bor.
Waaw.
Macky Sall mu ngi ci 11 000 milliards ci bor. Te defu ko fi dara. Xoolal mbënd mi ñu doon wax.
Dëgg la.
Mbënd mi, xoolal ni mel, xoolal Dakar ni mel bu tawee. Da ngay yërëm sax Dakar waaye. Benn ma ñëwaat Ba jeex na, ma ñëwaat.
ba ci waa Kër Massar.
Ab pont, yow pont boo xam ne da nga leen ko defar, da nga leen mujj sax faral lor. Su Yàlla ji tawee ñuy bëgg a dee, balaa ca nga dajji pont bi defar leen seen dëkk bi moo ko gën. Lan mooy pont? Pont mooy lan? Fu nit ñi jaar dox. Loolu nit ñi am dëkkuwaay bu gën baax moo ko gën. Ma ñëwaat fii suñ Kaolack gi ñu dëkk ñii. Ñun Kaolack bokk nañ ci ñu fal Macky Sall, ñun waa Kaolack.
Dëgg la, surtout yéen.
Waaw.
Yéen sëriñ yi.
Ndax fii la ñëw ñu ñaanal ko Yàlla.
Dëgg la.
Suñu xalifa bi moo la ya Xaaji Ibrahim.
Maa ngi koy fàttaliku.
bindal ko Li ko maam xalifa defaloon la ko defal.
Waaw.
Mu falu moo ko fal. Léegi ba pare yow tey Kaolack mënoo si ñoom dara, rawatina ñun xadara bi ñu dëkk nii defaluñu tus.
Sëñ bi, est-ce que du looloo tax nga am lu la metti nag?
Defaluñu dara. Ma ne.
Est-ce que lu la defalul dara moo tax nga mer?
Ma ne.
Non, damay laajte rek.
Déedéet, du loolu, du loolu. Man su may xeexal wala population bi lay xeexal.
Gisoo leen seen bopp fii ci Macky Sall?
Kaolack ci boppam ñoo gisuñ suñu bopp. Waxuma leen gi ma dëkk rek, Kaolack ci boppam ñoo gisul suñu bopp ñun ci Macky Sall. Parce que ñun dañ koo fal Macky Sall, musul élection musul am mu perte Kaolack lu dul élection maire yi di passé nii. Te moo ko liggéey. Ñu fi samp nii, xolal, defuñ fi dara. Nekkul fi loolu jënd ay nag di ko saabe ay par liibar par kilo di ko sax nit ñi. Ñun yellewuñ sarax. Kaolack waaye yellewuñ sarax. Suñ bëggee ñuñ sarax nañ ko uti.
Jënd ay ñaari nag ak ñetti nag, nit ñi rang leen, nga ñëw fii, dégg nga maam, nit ñi rang, nga oo télévision yi ak site internet yi, rajo yi, ñu ñëw, ngay joxe par libaru yàpp naan joxe naa nit kër gu nekk dugal naa fa nag. Du dëgg. Du dëgg, ay nar la, du benn dëgg. Ñoom ñëpp nag laa wax, ñoom ñëpp.
Kon daal da nga jàpp ne dafa def ay mauvais choix ci ay ñoñom yu muy àndal Kaolack.
Ma ne Macky Sall dafa war waa Kaolack yi ñim samp fii. Pour ñu ne nañu fekkee nañ ko wax nag ñu ngi koy liggéey, liggéey luñ ko tus. Jiital ci Mimi Touré, Ndiaye Rahma, dégg nga maam, xaw ma.
Mariama Sarr.
Mariama Sarr def fi dus dara. Mariama Sarr, li ma gën a naqari ci moom, jël tëli bu bon a bon tuddee ko sama papa, loolu lu mu métti la.
Ah mais sëñ Sëñ bi, sëñ bi.
Mooy tëli bi jaar suñu buntu kër. Tëli bi ba muy baax tuddee ko sama papa, nga xaar ba mu bon. Sama papa ni mu nekkee kilifa, nekk nit ku baax. Di defar, nga xool lu bon di ko tuddee, dafa ëpp.
Léegi bu ca
Mariama Sarr li mu toog Kaolack yëpp, ñaari baax la ma sa def, mooy tali bi jaar këram noonu, te boppam la ko defaral. Doodaan bi nekk buntu këram ak tali bi ñu tuddee sama papa, lii la fi def si lu Kaolack lu baax.
Waaye nag comme tuddee nag ko rek neex na.
Tali bi baaxut.
Mais tuddee
Man sama papa kenn du ko tuddee, mënoon na ko defar ba tali bu baax mu soog ko tuddee. Sama papa kenn du ko tuddee ndax bu nit ku baax la, kilifa la.
Dëgg la.
Surtout Maodo la ñis direct la, waliyu Yàlla pire la. Man doomu waliyu laa, direct waliyu laa.
Dëgg la.
Moo tax lu ma am, lu ma wax dafay am, lu ma ñaan day nangu. Da nga wax ci Mariama Sarr ba muy tuddee sama papa tali bi, bàyyi ba nga xam ne perte na yëf yi, mu soog a ñëw nag da koy tuddee ay tali. Ba mu ci nekkee tuddeewu ko ko bay tali bu baax, tuddeewu ko, xaar ba mu bon mu koy soog tuddee. Sa papa nit ku baax la, ko koy tuddee da nga koy tuddee lu baax.
Kon daal kontaanoo ci tuddee bi.
Ma ne mënoon na ko defar ba mu baax.
Ak tuddee nu mu neexee, kontaanoo ko ci.
Da koo waroon a defar ba mu baax, mu def li ci war yëpp, soo ko ko tuddee.
Bu doon loolu la di nga bëgg.
Waaw, su fekkee loolu dinaa bëgg.
D'accord.
Waaw, fekkoon loolu dinaa bëgg.
D'accord. Ak ñu ñëw ci coowul assemblée bi amoon récemment fële ci diggante Barthélémy Dias, micro bu mu arraché ak ñoom Guy Marius Sagna. Nan nga gisee 14e législature bi?
Ñoom ñoo nekk ci dëgg, xamul lu tax.
Ñan ñoo nekk ci dëgg? Ñoom Barthélémy?
Waaw, laaj ma lu tax ma wax la ko.
Yëf jëf jooju ñu def, ñoo nekk ci dëgg.
Waaw, xam nga lu tax?
Sëñ bi, jëfin ba gis Sëñ ba, ma ne jëfin ba gis
Gis ngeen nit bu la bëggee fontoo. Ma ne nit fii nit bu la bëggee fontoo da nga ko wax nag du ma sa morom. Li Ablaye Wade waxoon moo ci nekk.
Mais du image bu rafet.
Ma ne image bu rafet mooy lan?
Sëñ bi, loolu du image bu rafet.
Xam nga dafa am benn xale bu ma dégg ci tëkk mu naan ñaaw na ba noppi.
Waaw.
Waaw, kon Na gën a ñaaw rek.
day gën a ñaaw. Ndax dafa ñaawoon instant
Ñaawoon na, kon ñaaw na mu noppi, na gën a ñaaw rek. Waaw, man loolu laa ci xam, na gën a ñaaw rek. Ñoom daal lu ñu waxee rek nañ ko suul.
Kon bii moom am nga yaakaar ne assemblée bi day metti?
Day assemblée bi fi ñu toll nii mooy raw sabar gu tas. Dafa war a régler. Gis nga Macky Sall ak waa këram yi dañ ñoo bëgg a fon toog ñun duñ seen morom. Moo tax faaw ñu boole leen ñoo xam ne ñoo leen gën a dof fuuf, ñi régler leen.
Waaye Sonko ma dafay manqué. Absence Sonko day feeñ biir assemblée.
Waaw, dana ci feeñ, waaye 2024 ngi ñëw. Ousmane Sonko, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaxam, suñ kurus yi liggéey nañ ci, ñaan nañ ci Yàlla, tax am nañ yaakaar ne li ñu ñaan Yàlla nangu na ko, incha Allah dana nekk président 2024.
Acca, ñu tëjee actualité Mimi Touré di doomi Kaolack.
Waaye du ma am dara bu la yëgali foofu, laaj ma lu tax ma wax la ko.
Déet sëñ bi.
Laaj ma lu tax ma wax la ko.
Waaw, bàyyi ma yëgal sama question rek.
Waaw, waxal ma dégg.
Ah mais sëñ bi, man jaaxal.
Du am dara.
Mais yaag Mimi lan la? Waaw sëñ bi, xaaral ma ñëw rek.
Jàppalu ma ko dara, du am dara. Laaj ma lu tax du am dara, ma wax la ko.
Waaw, léegi même ma yëgal sama question.
Waaw, yeggali ma dégg.
Ah.
Yeggali.
Ah mais sëñ bi, ni ngay attaqué Mimi moom doy na waat te waxaguma de.
Yeggali ma dégg.
Waaw, Mimi Touré, wax dëgg neex Yàlla, doomu Kaolack la. Nekk doomu Kaolack nag, wax dëgg neex Yàlla, doomu Kaolack la de. Macky Sall teg ko Kaolack. Élection législative yi daf ci liggéey lu am solo. Mimi wàcc na ci oto yi. Mimi fecc na. Ci Mimi boo xamante ni ñàngal rek lañ ko daan xamee. Fecc na, raam na, bërëgu nga, dugg na ci ay ndox. Wax dëgg, taw bi fekk na ko fu ne. Mais Macky Sall mënu ko cëral ba tey, lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga luy problème bi.
Lii laay laajte, sama question ngi nii nag soog a pare.
Du am dara.
Ah.
Ñun suñu sañoon, képp ku dëkk Kaolack, suñuy joxe lu baax yaa ci jiitu.
Dëgg la.
Waaye Mimi Touré dañ koo liggéey, dañ koo dëddale ak Macky Sall. Gis nga ki ko def ci ministre yi la bokk te jigéen la. Ki ko def lo, ki ko defal Jàllo la sant, làkkat la. Liggéey ba mu ko defee pare, mbaam la ko jox mu lekk ko. Dañ koo tàqaleeg Macky Sall. Barke Cheikhou Tidiane, billahi lazi laa ilaha illa, li ma lay wax ni loolu dëgg la, lu am la. Moo tax bu faju juut su juut ci yaramam bi, daaw ci gàmm gi yëg naa ne jël na 100 nag yi jigéen, am benn xalifa général bu mu ko jox, waaye loolu faju ko de, day faju ji. Dañ koo dëddale ak Macky Sall. Barke Alquran, billahi ak Alquran ji ma tiim.
Dëgg la.
Ki ko def Jàllo la sant te mbaam la jox liggéey bu mu le ba nga mbaam ma lekkee ci la gëj a am ak jàmm. Macky Sall du nekk dara fekk faju juut.
Te jigéen moo ko def.
Jigéen a ko def, ci ministre la bokk, ci ñu jege Macky Sall ci la bokk. Loolu sax li ma lay wax nii, man lu ma xam la, nekk lu may làmb, dama koo xam.
Waa Kaolack la, Kaolack la dëkk wala?
Man wala wax fu mu dëkk de, fu mu dëkk daal du ma la ko wax moom, waaye daal.
Dama lay laaj rek.
Du ma la wax fu mu dëkk de, waaye li ma lay wax nii, Barke Alquran, su demul gisi borom xam-xam dëgg mu faj ko, barke Cheikh Tidiane du nekk dara fekk nguuru Macky Sall gi di jeex. Barke Alquran.
Lool.
Bu ma la waxee fi mu dëkk, da nga koy xam.
Te yow mënoo ko dimbali te Yàlla rek tax. En tant que doomu Kaolack bi nga doon.
Kay, su ma woowee téléphone.
Yaa ngi dimbali Ousmane Sonko.
Bu baax.
Ousmane Sonko du doomu Kaolack.
Bu baax.
Mimi Touré di
Waaye li mu wax dafa dal xel Ousmane Sonko.
Ousmane sëñ bi.
Fifi dafa mel ni yow dafa mel ni bopp fas mi nga. Yow dafa mel ni bopp fas mi nga.
Déedéet, sëñ bi, du ma bopp fas bi de.
Déedéet, yow bopp fas bi nga.
Déedéet, du ma bopp fas bi de.
Xoolal.
Dama xam ne yow da nga baax. Yaa ngi jàppale Sonko te Yàlla tax.
Ne ko.
Te xam naa ni déggante woo ak
Waxal Mimi Touré ne ko moo ma téléphone wala mu seet si ma. Su ñëwee ci man loolu dañ. Su ñëwee mu daj.
Ah, man de man sama part personnel.
Waaw.
Bëgg naa nga jàppale.
Waaw, ne ko mu na ma woo wala mu ñëw ci man wala mu seet si ma.
Parce que jigéen la te jàmbaar. Moom bu la seetaanee, gëm naa ni dina la woo.
Barki Alquran.
Te vidéo bi bu paree, fu mu war a dem dina fa dem.
Billaahi, bu ma seetaanee oo ma téléphone, su ñëwee loolu dañ.
Incha Allah.
Xoolal, billaahi, su ma seetaanee oo ma téléphone muy seet si ma, barki Alquran, danañ nangu sax président Assemblée nationale jox ko ci moom, jox ko.
Meroon na de ci luñ ko joxul.
Barki Alquran.
Ñu bëri jàpp ne day waaj a quitter APR.
Dama ne la.
Waaw.
Su ma ooyee.
Est-ce que jàpp nga ni moom mën na nekk candidat présidentiel pour 2024?
Mimi dañ ko dañ yàq yaramam bi lañ yàq.
Ci cadre politique.
Yaramam bi lañ yàq. Ji nga bu jugut ci boppam, maanaam luy xeetu nguur dootu ko xeñcoon. Man maa la wax lii, su jugut ci boppam luy xeeñ, gis nga ko galaj gu borom la, mbaam lañ ko jox mu lekk ko, mbaam sëf yi laa la wax.
Est-ce que
Moo ko lekk galaj gi. Ci la gëj a amee jàmm Macky Sall. Moo tax gis nga loolu noonu am na galaj yoo xam ne suñu la ko defee sa yaram, maanaam fekk fa joodu loo yóotu loo yaakaar mu tas.
Nan ngay galaaj yi bu la jàppee, nu muy manifesté woo ci yow?
Moom mi may seetaan, bu ma seetaanee li ma koy wax dana ko xam. Keroog ba mbaam ma lekkee affaire bi, ci la gëj a am ak jàmm Macky Sall ba léegi. Man maa la wax lii. Liggéey bi ki ko def Jàll la sant, Jàll borom xam-xam bu mag la. Mi ngi dëkk fii ci penku bi nii rek, penku bi nii.
Te yow vite fait mën nga régler situation.
Ay dégg li ma la wax, dama ne la bu ma seetsee mu dañ. Su ma ko seetsee, bu ma ko ñaanalee ba pare.
Waaw.
Président Assemblée nationale la ñuy nangu jox ko moom mu toog ci.
Loolu moom leer na.
Lu leer nañu la.
Leer mënul lomb leer. D'accord.